Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy desandi rek ci mbirum daal kii di Guy Marius Sagna nag, ma ngay daal di dénoncer rek jëf yi nga xamante ne rek moom la ñu doon nag ci nguur gi. Moom député Pastef bi di Guy Marius Sagna daat nay def réaction am niki tey ci talaata ji, ginnaaw arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko jëmale ci actuelle directrice bu administration générale et de l'équipement du DAGE bu ministère de l'éducation nationale ak ex DAGE bu l'enseignement supérieur. Ci page Facebook am nag, moom daal dinay fàttali que ne rek am na ci ñoo xamante ne rek ba nëga ni ngay wéy ne defuñu lenn, waaye daal li nga xamante ne daal moom moo ko daal di jaaxal moo di ñu daal di def analyse ci arrestation ak jëf yi nga xamante ne rek moom moo ñeel régularisation fan la toll ak marché public yi nga xamante ne rek jotoon na ko annoncé ci secteur wàllum éducation, nekk laaj bi nga xamante ne daal dina koy samp. Moom yemul ca nag, moom député bi la mu daal di xam ne rek ginnaaw bu mu laajee ne na daal lu tax ay cadre yi nga xamante ne rek ci nguuru ko Macky Sall la ñu bokkoon, maanaam ci système néocolonial, ñu nekk ay parasitaires, di laaj bi mu daal di samp. Ne na nag lu tax ñoom ñooñu ba nëgë ni rek ñoom ñooy continuer nag di occuper yenn poste stratégique yi, maam naam sax lii di alternance daal dinay am ci langum politique gi, di laaj bi nga xamante ne daal dina koy sampaat. Nee na nag réew bi di Sénégal ak seen parti bi di Pastef nag ak ñi ñu allié woon jamono ji ndax dañoo amul compétence, nekk laaj bi nga xamante ne daal dina koy samp ginnaaw bu mu insister nag daal di bind rek gouvernement bi di sàkku mu indi nag ay leeral ci li nga xamante ne rek ñoom la ñu jot a maintenir ci haut fonctionnaire yi nga xamante ne rek ba ñu gañee ba léegi nag am na ñoo xamante ne ci nguuru ko Macky Sall la ñu bokkoon te ba ndëgg ni rek ñooy buum di buum ñi. Di kàddu kii di Guy Marius Sagna, nee na nag bu ñu yeesalee kay dañoo war a yeesal lépp, waaye yeesal ba pare bàyyi fi màgget yi, di kàddu kii di Guy Marius Sagna. Moom nag yemul ca, ma ngay daal di woote li nga xamante ne rek moom mooy ab rupture ci nag noonu daal coppite kanamu askan wi daal dina koy tel, waaye nag promouvoir li nga xamante ne rek moom mooy profit ak seen engagement, ndaxte nag dafa daal di gis ne rek changement moom bu amee faw rek ñu daal di xool nag li nga xamante ne rek moom mooy ati ci wàllum notoriété. Moom Guy Marius Sagna ma ngay daal di rafetlu naam effort yi nga xamante ne rek ñu ngi koy wéyal, ba tax na nag mu daal di yëkkati kàddoom di encourager nag ministre yi ak directeur yi nga xamante ne engagé wu nañ ci ab changement. Ne na nag seen victoire mooy victoire askan wi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci convocation bi nga xamante ne rek daal dinañu koy def woykat bi di Mia Guissé. Moom nag daal dinañu koy convoqué ni ki tey jii mu doon wuy ji foofa ca division spéciale bu cybersécurité. Moom Mia Guissé nag jamono ji daal ci ab plainte bi nga xamante ne rek kii di Mame Makhtar Gueye bu nekk ci ONG Jamra moom moo ko daal di plainte. Moom nag ña ngi koy daal di toppee rek ay kaddu yoo xamante ne rek tegginawul di ko wax nag ci kaw chaîne, lu ci mel ni titulaire bi nga xamante ne rek jotoon na ko wéyaat ci ab concert ba mu doon amal foofu ca diwaan bu Somone. Ci nag ne nag ay jege ñaalem jamono ji daal dinañuy jug rek ngir défendre ki nga xamante ne rek moom mooy seen doom di Mia Guissé, ginnaaw bu ñu àddoo rek wax ci liberté d'expression. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur mi nga xamante ne rek moom moo daal di biiral boobulee xibaar, frère am bi nag di Jibril Guissé ma ngay daal di naqarlu rek anam bi nga xamante ne ñu ngi utiliser nag lii di yoon jëmale ko rek ci espace artistique. Moom nag ma ngay daal di fàttali que ne nag woykat bi di Mia Guissé moom ci jëmi boppam dafa woyaat woy boo xamante ne rek ki di Bass Thioung moom moo ko daal di woy, waaye nag amul leen loo xamante ne rek yàq na ko ca lu dul nag di fa fësal rek lii di mbëggeel ak métaphore sportive am, mu nekk ay kàddum yoo xamante ne daal dina koy wax. Moom Jibril nag mu daal di cay yokk ne kii di Mame Makhtar Gueye moom ci jëmi boppam daal tàmm ne buñ ne une deux trois rek mu daal di yëkkati ay kàddu moralité nag teg ko rek ci kaw kii di Mia Guissé, te des fois nag dafay wàcc li nga xamante ne rek moom mooy yoon ak lii di principe laïcité. Moom ci jëmmi boppam mu daal di wéyal nag ne na aar daal nekkul fi ngir neex ñëpp, kon nag nañu jéem a contrôler, xool bu baax rek débat public yi nga xamante ne ñu ngi koy def, di kaddu yi kii di Jibril Guissé. Ba tey rek keneen ki nga xamante ne daal na yëkkati rek ay kàddoom ci njabootu Mia Guissé du kenn rek ku kii di Ali Dia, ñu gën ko xam ci turu Yaaya. Moom nag daal nay àddu rek moom si jëm boppam la mu dal di xam ne daal yëfi choc psychologique la daal di am ci seen famille, ndaxte ñoom ñëpp stressé wu rek ginnaaw yoon bi nga xamante ne rek moom moo fas yéene topp kii di Mia Guissé. Daal nay insisté nag ne na daal ñoom seen famille ñëpp benn lañ ko ci laal kenn rek laal nga ñëpp, ndax nag li nga xamante ne daal moom lañ jot a doon te mu jëlee ko nag ci baayam ba di Alassane Guissé moo nekk mbir moo xamante ne moom la yàgg a défendre, muy liberté Ak créativité. Ba tey rek ci ay jege ñaale kii di Mia Guissé nag, ñoom ñooñu dañoo daal di gis ne rek moom mi bokk na ci figure résistance artistique. Bu ñu sukkandikoo ci même source, kii di Mia Guissé nag la muy incarné rek mooy génération bu yees ak artiste bu yees conscient bi nga xamante ne rek am nañ ko ci àq ak sañ-sañ. Ci naka nu ne nag daal dinay dëggal moom Djibril Guissé que ne nag bu fekkee ne daal ab procès la ñu bëgg, procès war naa am, waaye bu baax nag procès liberté la ñu daal di def contre l'intolérance, di kaddu kii di Djibril. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy wutali rek foofa ca kaso bu Rëbës. Ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom nag, ni ki tey jii jógee ko na ca chambre am, moom ci jëmi boppam rek ñu ngi koy toppat yeneen jëf, naam sax daat nañu koy fëgg sous mandat de dépôt. Moom Farba Ngom nag daat nañ koy génnee ni ki tey jii nag ca chambre bi nga xamante ne rek moom la am ca diwaan bu Rëbës. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi nga xamante Libération mi nga xamante ne moom moo daal di joxe boobulee xibaar nag, nekkul ab audition de fond, waaye nag beneen inculpation, maanaam daal laneen la ñu koy toppee. Ci naka noonee le réquisitoire bi ci jëmi boppam rek daal di jébbal nag ab dossier am ki nga xamante ne moom mooy juge bu premier cabinet. Mu nekk réquisitoire boo xamante ne rek dafa daal di yóbbu Farba Ngom, moom député maire bu Agnam bi, naam sax Tahirou Sarr ñoo ngi ko daal di làq jant bi, moom tamit ci même dossier bi lañ leen di toppee ñoom ñëpp, muy association de malfaiteurs ak li nga xamante ne rek moom mooy yenn ñaawteef yi, maanaam daal li nga xamante ne moom mooy ab luubal. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci Libération mi nga xamante ne rek daat nay fësal boobu liy xibaar nag, niki tey jii kii di Farba Ngom nag daat nay amal jàkkaarloo ak juge bi ginnaaw bu 10 heures jotee. Bu dee kii di Tahirou Sarr nag, ëllëg lañ ko nar a convoqué, yem ak 30 fan ci weeru avril. Dinañu ko déglu bu baax ci li nga xamante ne moom lañ koy toppee. Ñu fàttali leen rek juge bu premier cabinet financier daat nay jël dogal ngir accélérer nag procédure, waaye nag ki fi nekkoon doom ci président ba woon di Amadou Sall, moom ci jëmi boppam nekkoon doomu Macky Sall mi nekkoon njiitum réew mi nag, ak yeneen ñaari frère Farba Ngom convoqué nañ leen niki 7 mai. Bu dee kii di Abdou Karim Mbacké moom it ñu ngi koy xaar le 6 mai. Mu nekk nag xibaar boo xamante ne rek daal dinañu koy jot. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci coowal suuf li nga xamante ne daal moom moo daal di lëmbee fi nga xamante ne rek moom mooy foncier bu tribunal bu Pikine Guédiawaye bi nga xamante ne daal dinay amaat beneen rebondissement comme rapport bi ko L'Observateur fësalee. Ñu bëri ñoo xamante ne rek ci nguuru ko Macky Sall la ñu nekkoon nag, ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi leen cay tudd. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ña ngi cay weesal enquête bu mucc ayib ci ñi nga xamante ne rek ñoom lañ fas yéene enquête ci wàllu wi. Du kenn rek ku dul kii di Mamadou Gueye Mame Boye Diao, ex directeur des domaines, moom ci jëmmi boppam, ak ki nga xamante ne rek moom mooy Mamadou Moustapha Dia, nekk président bu commission de contrôle des opérateurs domaniaux. Ak bi tey bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne rek journal bi daal dina koy fësal nag te L'Observateur daal di koy dëggal, am na ci kenn koo xamante ne rek nee nañ daal lu jig njàkk moom mooy njàkk, moom Mohamed Anna El Bachir Wane, nekkoon ancien directeur des constructions au ministère de la Justice. Moom ci jëmmi boppam rek ñu ngi koy tudd ci yëf ya. Keneen kuñ cay tuddaat du kenn rek dul Ismaïla Madior Fall mi nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon garde des Sceaux. Boobulee enquête nag, ki koy wéyal di brigade des affaires criminelles, moom nag fas yéene na def rek liggéeyam ci wàll wi. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek suñu nattangooy L'Observateur ñoom ñoo ko daal di fësal. Ci naka noonu nag ne nañu daal moom ci jëmmi boppam, ginnaaw bu mu appatee protocole bi nga xamante ne rek ministre daal dina koy signé ab promoteur buy wuyu ci turu Cheikh Gueye, moom nag lañ bëggoon a jaay boobu la titre foncier, bëggoon rek mu jot lu toll ci 9598 mètres carrés ngir mën fa tabax. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.